Bunt bi ñu toll muy bunt bi njëkk ci laamiya bi, abniyatul mujarrad la woon, wa maanihi wa tasaarifuhu. Ñett unwaan moo ca feeñoon. Waxoon nañ la abniyatul fi'lil mujarrad, tëggiin yi ban ak ban la? Waxal ci kaw. Faala la ak lan? Faula bi dammi, faila bil kasri, faala bil fath. Kon abniyatul mujarrad wax nañ ko, wa maanihi it wax nañ ko. Waxoon na la faala la ay maanaam léeg-léeg mu dajeeg faala, léeg-léeg benn bu ci nekk beru yor maanaay boppam. Faula bi dammi it waxoon na la ay maanaam. Wa huwa li maanan alayhi man yaqumu bihi majbulun aw kalladi alayhi qad jubila. Waxoon na la faila bil kasra. Faila bil kasra waxoon nañ la ay maanaam, na muy mutaawante ay yooyu topp. Faala bil fath it wax nañ la ay maanaam. Kon abniyatul mujarrad wa maani jeex na. Tey day commencé ci wa tasaarifuhu. Tasrif, nan la ñuy tasrifee al fi'lul mujarrad. Wa damma min faula alzam fi lmudaarici waftax mawdia alkasri fi lmabniyi min faila. Walzam, na nga waral, addamma, damm, min faula. Faula bi dammi boo ko indilee mudaaric da ngay dammat ayn ga muy yafulu. Faula yafulu. Ay jàng tahura laab na, yatuhuru. Sharufa yashrufu. Darufa yadrufu. Karuma yakrumu. Xasuna yaxsunu. Taala yatuulu. Bëri na. Bila shusuusin, amul jàdd xiyaas. Faula boo gis rek yafulu. Léeg-léeg nga gis faula mudaari ma nangu lu bokkul ak yafulu, xamal ne tadaaxul moo am. Ma loo xam ne wa muhimuhu, loo gis mu lay wax muloo, mu lay def def loo ne jàdd xiyaas da ca am, loolu tadaaxul la. Tadaaxul mooy faal ba daa yemul ci faula bi dàmmee, xëy na daa nekkaale faa wala faa'i, looloo ko may mudaari ma nangu leneen lu bokkul ak yafu. Wa laalla ma dakara alqaamuusu fi labba, la borom qaamuus tuddoon ca labba ne nangu nañu fataa ko yalabbu, loolu minhu ci tadaaxul la, ngir dañ ko jàppee comme faila bil kasri labiba, fataa mudaari ba muy yalabbu. Walzam waralal ad damma min faula mutlaqan fil mudaari, ca mudaari ma. Bu la neexee nga firee ko nii: walzam na nga waralal, walzam na nga waral fil mudaari, ci mudaari muñ tëgg, min faula, na nga ca waral ad damma, ad damma, dammu, fatxu, kasru. Bu la neexee nga bàyyi ko noonu dindi taaga, ad dammu, al fatxu, al kasru. Bu la neexee def ci taa, ad damma, al fatxa, al kasra. Waftax fataa al mawdi al kasri, barabu kasra ba, fil mabni, ci mudaari'u buñ tëgg, min faila. Faila moom yafalu. Alima xam na, mudaari'u ba lan la? Ya'lamu. Shariba yashrabu. Sami'a yasma'u. Fahima yafhamu. Léegi bayit bi ni mu ko waxee noonu daa am lu ñu tuddee ixtibaak. Ixtibaak mooy ak rabaloo. Da nga ko jàng ci balaaxa ci buntab badiya. Ixtibaak mooy nga indi ñaari jumla, jumla bu njëkk bi nga xasaf ca loo xam ne tudd nga ko ci jumlab ñaareel, waaye jumlab ñaareel bi it xasaf nga ci loo xam ne tuddoon nga ko ci jumla bu njëkk. Li ne la wa damma min faula dam fil mudaari'i, foofu li fi nekkoon mooy fil mudaari'i al mabniyi min faula, mu xasaf mabni.
Waaye mabni gën mu xasaf indi na ko ci waftax mawdi al kasri fil mabni ba noppi nag moom mu xasaf fi al mudaari jëm indi woon fële. Waftax mawdi al kasri fil mabni ci mudaari buñ tëgg min faila mudaafan mbir mu muy lu ñu ful. Bu dee mudaaf, te mudaaf ngir fàttali mooy fi'l boo xam ne aynu baat la ak laamu baat la, benn xaraf la, ñaari miim la wala ñaari baa wala ñaari laam, jalla wala labba wala amma, loolu la ñu tuddee mudaaf wala mudaxaf. Daaxafa yudaaxafu mudaaf, wala daxafa yudaaxafu mudaxaf, moo ko ci tuddee daaf. Mudaafan mbir mu muy lu ñu ful am laa, bu dee mudaaf wala nekkul mudaaf faila yafalu rek. Bu dul mudaaf nag mooy lu mel ni ni mu ko saraayee comme farixa yafraxu, alima yaalamu, radiya manquus la yarda, qaniya kadalika yaqna. Farixa mooy bég na, alima xam na, radiya gërëm na, kontaan na, qaniya mooy taqoo na, bi maanaa lazima, ci kersa lañ koy gën di jëfandikoo. Naka noonu xaafa ragal na, xaafa ajwaf la, li fi nekkoon mooy lan? Xawi fa yaxwafu, yaxwafu xaraf bu ràgg maas la ko njëkk wér sukkoon, nga tool maas bi jox ko muy yaqa, fata woo mbokkam mbokkam fata alif yaqaafu. Nag waaw boobu ajwafu waaw la, lu mel ne haaba it kadalika ajwafu yaala hayyi ba yahaabu, gannaaw bu nekkee ya yabu, nga waxaat la ko waxaat xaraf bu ràgg ya, xaraf bu ràgg la maas ba ko jiitu di bu wér te sukkoon, da ngay nangu maas gi ci xaraf bu ràgg bi jox ko xaraf bu wér ba muy yaha, fataawoo mbokkam mbokkam fataa mooy alif, yahaabu dana ragal, yahaabu dana ragal. Bu ko jaawale mukk wahaba maye na yahabu boobu nga xam ne soxlu misaal. Gis nga misaal yi mu la jox, indil na la ci ay fi'lu yu wér, fari'a alima, indil la ci yu ràgg manquus radiya xaniya, indil la ci ajwaf, ajwafu waaw ak ajwafu yax, muy xaafa ak xaaba. Léegi xaniya wax naa la mooy firi taqoona, dañuy wax xaniyal xayaa, taqoona kers, yàq naa, comme ni ngay jàngee radiya yarba. Ba tey bu la neexee xanaa taqoona yàq nii, comme na ngay jàngee rama yar mi, loo jox baax na. Benn shaa'ir nee na faqmay xayaaki laa abalaki wa'lami anni imru'un sa amuutu in lam uqtali. Faqmay taqool xayaaki sa ker, laa abalaki wa'lami xamal anni ne man imru'un cam laa soo xam ne sa amuutu yàgg yàgg danaa dee, in lam uqtali donte rayee fut ma, wa in lam uqtali waaye ko at noonu ala waaw baaru kaamil. Faqmay xayaaki laa aba laki wa'lami anni imru'un sa amuutu in lam uqtali. Kon bu dee fa'ila bil kasri bi mudaaf la wala du mudaaf, mudaaf ma dangay lan fata. Ba mu nekkee mudaaf it mudghaman muy lu ñu idgham wala idghamuñ ko, fa'ila yafalu rek. Mudghaman am laa, am laa borom saraab ne nag comme xayya muy mudaaf boo xam ne xayru mudgham dañ koo fokk, xayya yaxya, ayiya lot na yaaya, laxixat xete bena aynuhu bëtam, talxaxu ku ay bëtam taqaloo ngir wànnentu wala daa nelaw lu bari ba ay laasam génn bëtam yi taqaloo te sëlmoogut, kooku lañ naan laxixat aynuhu. Aynu dañ koy jigéenal moo tax mu wax laxixat talxaxu ca mudaari ba. Wala xatita gii firi rënkaloo na ashaaru kawar ga yaqtatu, alila nëb na asiqaaw mbuus mi, mbuus mi ñu def am njar wala aw ñam mu nëb di xeeñ, dañuy wax alila mu daal xam di lan Ya'lalu siqaahu, yaani taxayarat riixuhu. Kon faila bil kasri mudaari'u ba yafalu mudaafan am laa. Indi la ay misaal ci bi mu nekkul mudaaf. Ba mu nekkee mudaaf mudxaman am laa. Bi mu nekkee mudaaf xayru mudxam indi na la misaal yi. Mudaaf mudxam yi nag moo koy misaal boppam. Ka comme lu mel ne xassa jiifiri yëg na bihi, yaxassu dana yëg. Xassa bil xaa mooy alima. Wa minu tukkee na ca alxawaasul xams, li ñu tuddee yëguwaayu juróom, juróomi yëgukaay yi, te mooy xaasatul basar ak xaasatu samo ak xaasatu zawq ak xaasatu cham ak xaasatu lams. Li nga xool gis da ngay xam ne ni la mel. Loo xool gis ko rek xam ne lu weex la, lu ñuul la, lu xonq la, lu gudd, lu gàtt, lu rafet, lu ñaaw, nu mu mel da nga koy xam. Kon bët yëgukaay la. Ne ko noonu samu da ngay dégg xam, wala nga laal xam ne lii ma laal lu tàng la wala lu sedd, lu dëgër la wala lu nooy la. Naka noonu foon da ngay foon xam ne xet gi nii la mel, xet bu naqar la wala bu neex la. Wala ban moo ci def zawq, mos xam lii lu muy saf. Dañu tuddee alxawaasul xams. Xawaas mi ngi bàyyi ko ci xassa, yëg na. Waaye wa fii nekk na ci axassa, dañ koy jàngee afala, muy axassa. Qaala taala, dañuy jàng ci alquran: falamma axassa Isa minhum alkufra qaala man ansaariya ila allah qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullah. Alxawaariyuuna ci yonent Yàlla Isa mi ngi mel ni nga ne saxaaba yi ci yonent Yàlla Muhammad. Axassa wa qad yuxaffaf, léeg-léeg ñu bañ koo shidda, woyofal ko, comme li waykat bi wax: siwa anna al itaaqa min al mataaya axasna, axasna yëg nañ bii, muy axasa yëg na. Léegi mu jokk ci noonu niswa, muy axas na. Noonu niswa buy jokk ci mujjug maa di danga koy binaa ci sukun. Fa hunna ilayhi shuushu. Xasa bil xaa wa bil qaa, wala nga tomb ko muy xassa soxor na, qissatan fa huwa qasiisun, mooy la uma soxor na. Ba tey moom it mu daa doon bay yaqassu. Waaye wa jaa ka daraba yadribu, muy xassa bàyyi ko ci faala bil fatxi, xasasa yaqissu. Wa adda ak adda ji firi matt na, addahu mën naa yegg ci mafool ba, addahu, wala mu jalgatee ala adda alayhi. Moo tax ne wa adda borom saar ne la hu wa alayhi bi ihmaali al awwali wa ijaami saani. Xaraf bu njëkk bi nga neenal ko bañ koo tomb, bu ñaareel bi moom nga tomb ko, loolu moo la jox adda. Adda mat na. Addan wala adidan mooy ñaari masar. Alquran nee na wa yawma yaaddu zalimu ala yadayhi, bis boobu nga xamee ni aji tooñ gi, aji toppoon bakkanam di def la ko neex, dana rëccu rëccu bay matt ñaari loxom, waaye rëccu weex na. Yaaddu. Ba tey beneen shaahid ci wax yonent sallallahu alayhi wa sallam: addu alayha bin nawajid. Ku ñuy wax al Arbaad Ibnu Saariya nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam moo mata waara di waar di waar ba gaañ ñëpp di jooy, seeni xol tiit. Ñu ne yonent yow daal daa mel ni maw'izatu muwaddi', waaraate kuy tàggoo la. Léegi dénk ñu. Mu dénk leen ragal Yàlla, dénk leen as-sam'u wa taa, mooy di dégg ndigal tey topp. Ne leen képp ku dund ci yéen da nga gis ay wuute yu bari, wuute yu bari na, jullit ñi rayante nañ lu bari, waaye bu boobaa maa ngi leen di dénk sama sunna, bu leen ko jàpp ak seen loxo kon mu rëcc, na ngeen ko matt ak seeni bëñ. Bu ngeen ko mattee seen cati bëñ yi sax mu rëcc, waaye ba ñuy déggee yi ci biir, addu alayha, addu matt leen alayha ci sunna sa bin nawaajidi.
Gis nga kon mi ngi noonu ca aaya ba ya abdu zalimu ala, ak ci xadis bi abdu alayha, mi ngi jalgatee ala. Abdu fi'lu amrin la, mu daal ba dañ koo fataawoon, moo tax ñu mën a wax abdu. Parce que ne abda ya abdu, boo jasamee lam ya abda, mu daa fataa lay jasame, nga dagg lam bi ak yaa bi mu def lan? Abda mooy màttal. Xam ne kon boo fekkoon ñu bind ko noonu rek, maalo yi ak mu daal bi yëpp abda. Léegi nag abda màttal nag ci lañ jokk waaw jamaa muy abdu matt leen. Li mu waxoon mooy bi ihmaalil awwal wa ijaami saani wa bil aksi. Aks bi mooy ijaamul awwal wa ihmaalu saani. Muy lan? Xassa. Xassa mooy fat na. Kuy lekk am lu jaar fu mu war a jaar wala naan, wala léegi sax nit di wax lu yàgg mu fat wala mu corox di saqat, aajo am ndox pour jàllale ko, kooku lañ naan xassa. Xasasan mooy masdar bi, fa huwa xaasun wala xassaanu. Xassaanu maa laa la moo tax bu ko tamit mooy shariqa corox na. Shahid bi waykat nee na law bi gayri lmaai xalqi shariqun kuntu kal xassaani bil maai ictisaari. Mën ngaa feebar jël garab faju, waaye bu dee garab gala war a faj moo la jox feebar bi foo jëm. Loolu la waykat bi wax, nee na bu ma coroxoon ci leneen lu dul ndox, damay jël ndox naan corox gi jeex, waaye sagam ndox laa coroxee nag nu may def? Law xalqi doonte ne sama porox shariqun aji coroxaan la bi gayril maa, kon kuntu kal xasaan ma mel ni ko fot rek ixtisaari sama nal bil maa nekk ci ndox. Nga jël beneen bi muy massahu. Massahu muucu na ko bil ihmal, mooy sharibahu shurban rafiqan, muucu naan gu ndànku. Waaye moom wajaaka nasara muy faala bil fathi masasa, ñu ne massa bu siwee dàmm nag yam susu comme um sus muucul badara laata. Laata mooy xërëm bu siiw booba bañ koy goraga daana ca fat su mag. Dañ wax ji Sayyidina Abubakar moo noon um sus badara laata, mel ni lu ko saaga. Wa bil ijaam, bil ihmal wa bil ijaam, wala ñu tomb ko muy madda, saat bi lañu tomb waaye miim duñ ko tomb, ak miim danañ koy tomb, tomb ko ma xool. Wa bil ijaami ka niki lan madittu, ma faayil bi ka lay jàng. Madittu mooy mititlu naa, madadan wala madidan ak mititlu, yaani taallamtu, mititlu naa, lu lazim la. Wa yataadda bil fathi, boo ko defee faala bil fathi mu soppee ko mutaaddi. Kon boo ne madattu mooy métital naa, métital naa keneen, ka madattuhu métital naa ko, waaye man naa am lu ma métti nag dama naan madittu métitlu naa. Madittu yaani taallamtu, madattu bi maanaa aalamtu, madattuhu aalamtuhu. Kon yataadda bil fath wa bil hamzi aydan, comme amdattuhu, ba tey maanaa bi mooy aalamtuhu. Léegi wa wasfu ismu faa'il mooy maddun, maddun aji métti. Bu dee afala bi mumiddun, amadda yumiddu mumiddun aji méttital. Wa xamma gii firi tàng na almaa u ndox ma bil xaa muy saqu na tàng na. Wala xal wi ñu ne xammatil jamratu, xalu sawara wi mooy iswaddat ñuul na. Fa huwa xamimun, fa huwa moom ndox mi xamimun. Laa yaduquuna fiha bardan wala sharaba illa xamiman. Ñooñ sawara borom bi nee na duñ fa mos lu sedd, duñ fa mos genn naan illa xamiman, lu dul ndox mu tàng jër. Yal nañ jàll musal. Wa hiya xumamatun, de xammatil jamratu hiya xumamatun. Wala nga tomb ko muy jammat, jammat muy njukku na ashaatu gàtt gi bil jiim. Njukku mooy lam yambut laha Qarnun saxul béjjën, saxul béjjën. Fa hiya jammaa'u aji bu dee bu jigéen ba, wa huwa moom bu dee góor ba ajammu. Kon afxalu faalaaw la, afxalu boo xam ne jigéen la mooy faalaaw, boobu maa laa yansarif la. Moo tax kenn du wax huwa ajammun, maa laa yansarif kenn du ko tanwin, huwa ajammu, hiya jammaa'u. Wa yaqa'u alqisaasu bayna jamma wa bayna qarnaa li adlin samma, bayna jamma jammaa, waaw, mooy aji njukk. Bu yowmal xiyaamee jur gi waroon a am, jur gi amul béjjën, seen morom yi am béjjën du leen bëgg, Yàlla dana leen saxalal ay béjjën ñu fayu ngir ak maandu. Waxuma laa yu nit ñi defante, kon lépp lay àtte, lépp lay fay. Waaye nga bàyyi xel rek ne jamma jigéen la, bu dee góor lay wax ajamm. Waxoon naa la ajamm léeg-léeg ñu wax ko jublu ci nit, nit kuy dem xare te amul ngànnaay ñu ne huwa ajam. Waaw, parce que béjjën mooy ngànnaayal xar mi, mooy ngànnaayal nag bi, bu ko amul rek mel na ñàkk na ngànnaay. Nit ki jóg dem xare amul ngànnaay, dañ koy niru léegi loolu ne ajam. Laa jamma, waxuma jamma gay firi bari na almaaw ndox ma, boobu laasim la fa yaati xalsat naa ñëw. Mallahu yokkat na ko malalan ak yokkat, mallahu yokkat na ko malalan ak yokkat moom it. Ya mullu, déedéet, ya mallu, waxal ba noppi, ya mallu dana yokkat. Mallan wala mallatan wala malaalan wala malaalatan, kon ñeenti masdar ngi noonu: mallan, mallatan, malaalan, malaalatan. Fa huwa malulun mooy ismu faa'il, ab yokkutaakoon la, bi maanaa saimahu. Qaal mu indi shahid waykat ne woon suliyat minni hudaylun bi qarqin laa yamallu, du yokkat acharra xatta yamallu. Laa malla, waxuma malla gay firi mooñ na alxubzata mburuma, boobu moom mallal xubza boobu faala bil fath la fa maftuxun, mala la la woon. Léegi mën ngaa yem foofu. Wa qabba sabba wa tabba lajja baxa wa wadda barra ladda wa shallat kaffuhu shalala. Mi ngi doon lim faila bil kasri, ne woon na la mudaari ba dañ koy fatxa, yafalu. Waaw, xam nga baarun moom day faailun, dana jàng ci téere bi wa faailun, joxoon nañ la ci ay misaal ba commencé woon di lim mudaaf mudaxam yi, bokk na ci xabba ya xabbu dana wor. Xabba masdar bi mooy xibban ak wor bi kasril qaa, fa huwa xabbun aji war la bil fath. Benn waykat nee na laa yani alxibbu chiimata alxabbi maa daama fala taxsibannahu darciwaay. Laa yani du dañ alxibbu war chiimata alxabbi di jikkoy aji war ja. Ab warkat du dañ di war maadaama feeg sax na, feeg mi ngi ci àdduna. Fala taxsibannahu bul ko njort mukk darciwaay muy boroom ak jajju. Kon ci bayit bi indi na laa yeni alxibbu muy masdar bi, chiimatal xabbi muy ismu faa'il. Sabba gi firi sopp na moom it, ya sabbu dana sopp, sababatan ak sopp mooy masdar bi, fa huwa sabbun bi maana aashiqun. Wa tabba bii firi faj na, mudaari bi ya tabbu ngay wax, tabban, tibban, tubban. Masdar bi day nangu ñett anam yooyu yëpp. Paa bi musallaf la, tabban, tibban, tubban. Ismu faa'il huwa tabibun, tabbun, bu la neexee tabibun, bu la neexee tabbun. Lajja bii firi nuuru na, lajja nuuru na fi shay'i yalajju dana nuuru, mooy tamaada continué na ca.
Masdar bi war a nekk lajaajan wala lajaajatan. Fa huwa lajuujun, lajuuj mooy ismu faa'il. Shaa'ir bi nee na: inni imru'un samxul xaliqati maajidun laa utbi'u nafsa lajuuja hawaaha. Antara nee na man askan laa soo xam ne samxul xaliqati, ku jàppandi jikko la, maajidun ku tedd, du ma topp sama bànneexu bakkan, laa utbi'u, du ma tofal an nafsa allajuuja, bakkan mi nga xam ne am nuuru waakoon la, du ma ko tofalal hawaaha. Allajuuja naatu la ci nafs, donte an nafsu mu annas la, duñ ci def taawu ta'niis ngir day faul bu yor maanaam faa'il. Baxa sawtuhu, baxa mooy ñagas na, sawtuhu kàddam, kàddoom ñagas na, mudaari bi ya baxu bi maana xasuna. Masdar bi war a nekk baxaxan. Ismu faa'il bi huwa abaxu, ismu faa'il bi tëggu af'alu, jigéenal ga war a nekk fa'laa'u, huwa abaxu, hiya baxaa'u, af'alu fa'laa'u. Mi ngi noonu, maa laa yansarif la, moo tax doo wax huwa abaxun, maa laa yansarif kenn du ko tanwin. Huwa abaxu, hiya baxaa'u, ya baxu mooy mudaari. Wadda, wadda bi firi sopp na, mutaaddi la, waddahu sopp na ko, ay ahabbahu, yawaddu dana sopp, rubama yawaddu alladina kafaru, yawaddu. Masdar bi day nekk waddan, widdan, wuddan, la ne ay fata kasra dam, wala mawaddatan. Léeg-léeg nag wadda firi mébét na, wa wadda ay tamanna, wadda bi firi mébét na, widaadan wala widaadatan mooy masdaram. Moom la shaa'ir boo xam ne awaddu danaa mébét, widaadatan ak mébét, law anna xaddi min alqillaani an laa yasrimuuni, awaddu widaadatan law anna xaddi min alqillaani an laa yasrimuuni. Ak neexoon sama cër ci xarit yi mooy dootuñ ma dog, dootuñ ma bàyyi. Rubama yawaddu alladina kafaru law kaanu muslimin. Barra, barra bi firi dëggu na wala topp na wala ragal na Yàlla. Ya barru, barra moom ak lu ca topp rek ci nga koy firee. Dañu wax barra fi yaminihi, muy firi dëggu na, fi yaminihi ci ngëñam, laazim, dëggu na, ya barru. Wala barra yaminahu, barraha ay barra yaminahu mooy dëggal na ngëñam ma, bu boobaa mutaaddi la, barra al yamina. Léeg-léeg ñu ne barra walidayhi, birrul walidayni, topp ñaari wayjur, barra topp na walidayhi, ba tey moom it ya barru ay ataa. Waaye nga xam ne barra ji firi topp na walidayhi, léeg-léeg mu mel ne daraba yadribu, faala bil fathi mudaari ñu kasra, muy barra yabirru walidayhi. Masdaram mooy birran, birrul walidayn, wala bururan, bururul walidayn. Fiihima ci ñaar yëpp, barra fi yaminihi ak barra walidayhi, ñoom ñaar ñëpp seen masdar mooy birran ak bururan. Wa arrajulu, bu ñu waxee barra rajulu mu nekk laazim moom it mooy ittaqa, ragal na Yàlla. Birru gi firi ak mbaax ak ragal Yàlla. Laysal birru an tuwallu wujuhakum. Bu boobaa birran, birran moom it mooy nekk masdar bi. Ismu faa'il bi fa huwa barrun wa baarun, baarun moom fil kulli, barra fi yaminihi wala barraha, ak barra walidayhi, ak barra rajulu bi maana ittaqa, Ñett yëpp bu ci ne ismu faa'il mën naa nekk baarun. Waaw, xam nga baarun moom day faa'ilun. Dana jàng ci téere bi wa faa'ilun saalihun lil kulli in qusida al xuduusi, in qusida al xuduusu naxwu gadan za jaadilun jazala. Faa'il daanaka rek daa xaw a walaabal ci mboolem tëggiinu ismu faa'il. Kon barra mudaari bi xamal ne ya barru la moom it. Lazza bii firi neex na, yalazzu. Lazza ashayu lazazan wala lazazatan, muy saara shahiya. Ismu faa'il bi fa huwa lazidun wala huwa lafzun bu la neexee. Dañuy wax it lazastuhu, mooy fekk naa ko muy lu neex, wajadtuhu kadalik. Yalazzu, yalazzu. Wa talazzu al a'yunu, wa talazzu al a'yunu wa antum fiha xaalidun. Ma tashtahihi lanfusu wa talazzu al a'yunu, mi ngi noonu. Mudaari mi dañ koy fatx. Wa shallat bii firi sem na ci wolof mooy paralysé na, paralysé. Shallat kaffuhu tashallu. Kaffu mu annas la. Jàngoon nañ wa qidrin ka kaffil qirdi. Lu ci topp? La mustairuha yuaaru wala man yatiha yatadassamu. Kaffu kon mu annas la, moo tax shallat kaffuhu mu teg ci masdar bi shalala, shalalan ak sem. Tashallu mooy nekk mudaari ba. Masdar bi nag shalalan noonu mu waxee ko, wala shallan. Baat la boo xam ne it lu bari arab yi bu ñu koy jëfandikoo dañ koy def mabniyun lil maf'ul, ne shullat, shullat yaduhu. Wala sax ñu tëgg ko af'ala def ko mabniyun lil maf'ul moom it ne ushillat kafuhu. Majhulay ni mooy bil binaa'i lil majhul. Ismu faa'il bi af'alu lay doon, jigéenal ga nekk fa'laa'u, huwa ashallu, hiya shallaa'u. Qarrat, qarrat aynuhu mooy bëtam sedd na. Ci wolof xolam sedd na la ñuy wax, xol bu sedd, waaye arab na qurratul ayni muy seddu bët lay wax. Qarrat aynuhu ma mudaari bi war a nekk lan? Taqarru. Yonent Yàlla Muusaa ba ko Yàlla delloo ci yaayam ne ko delloo nañ la ci sa yaay kay taqarra, kay taqarra aynuha wala taxzan. Qurratan, qurratan mooy masdar bi, qurratul ayni, qurratul ayni fi tamyizi ba'di faraa'id al ayni, wala qurratul uyun bi sharhi nazmi ibni Yamun. Qurra mooy masdar bi, wala qaraaran mooy bëtam sedd na ngir mbégte. Ismu faa'il ba hiya qaaratun, bokkul ak qarra bi firi sax na bil makaani. Qarra bil makaani mooy sax na qaraaran, qaraar ay sakana. Waaye qarra bil makaani moom jaa ka daraba, muy qarra yaqirru bil makaan. Wa qarra nahaaru, qarra bii firi sedd na an nahaaru bëccëg bi it moom daañu ci ñëw ci kanam, sa yaati insha Allah. Wa xarra bii firi gore na al abdu jaam bi, yaxarru dana gore. Qaal in jalabat dayfan fa anta xurru, benn xaaj la ci ay bayit. Waykat ba daa waxoon ne awqid fa inna layla laylun qarru wa riixu yaa waaxidu riixun sarru alla yara naaraka man yamurru in jalabat dayfan fa anta xurru. Xaatim Ataayi wala ku tabet ba mel ni moom moo doon wax ak ab jaamam ne ko taalal sawara, awqid, guddi gi guddi sedd la, fa inna layla laylun qarru wa riixu yaa waaqidu riixun sarru, ngelaw li ëpp yi ngelaw lu sedd la. Amaana boo taalee sawara dana am kuy tukki seen ko ñëw ma berndeel ko. Boo taalee sawara ba nit seen ko ñëw ma berndeel ko rek ma goreel la. Alla min laalla ñu bàyyi làmba, alla mën naa am yara naaraka man yamurru in jalabat bu bijjee moom sawara ke dayfan Fa anta xurru. Xurrun mooy gor. Wa marra ak marra bi firi wex na taamuhu cafka maraaratan ak wex. Ya marru, ya marru dana wex. Ya marru dana wex. Waaw, bu ko jaawaleeg marra bay firi romb na yamurru. Waaw, yooyu moom bunta mudaaf la woon. Bunta mudaaf ca faala bil fatxi dañ naan la bu dee laazim nga kasra ko mooy xiyaas, bu dee mutaaddi nga dàmm ko. Bu ci ne nag am ni gàtt xiyaas da nga ko jàng yëpp. Waaye lii ñuy wax ñi ngi toll ci faila bil kasri. Marra bii firi wax na moo bàyyee ko ci marira, marira faila bil kasri. Mudaari bi war a nekk yamarru dana wex. Marra taamuhu maraaratan mooy masdar bi. Fa huwa murrun, murrun mooy ismu faa'il. Buñ ko tegee afala mu soppeeku mutaaddi, amarra wexal na. Benn shaa'ir nee na waqad kuntu min salma sinina samaniyan ala siiri amrin ma yamarru wa ma yaxlu. Nekkoon naa ak Salma 8 at, mujj ci mbir moo xam ne maa yamarru du wex wa ma yaxlu te du neex. Massa bii firi laal na, moom it yamassu, yamassu massan wala masiisan wala missiisa mooy ak laal. Missiisa maanaam fixila comme xilliifa. Waaye wajaa dikk na ka nasara muy massa yamussu, dañuy jàng laa yamussuhu illa al mutahharun. Waaw, faala bil fathi la fi di mudaaf boo xam ne mutaaddi la, ñu dàmm ko muy massa yamussu comme nasara yansuru la. Waaye nag teewul am nañu jàng laa yamassuhu muy xiyaasu, mooy misaal liñ doon wax faa'ila bil kasri bi nga xam ne mudaari bi danga koy fatxa muy massa yamassu. Hasha bii firi sigire na, dégg na ba gësamu, lahu ñeel ko yahashu, masdaram mooy hashashatan ay irtaax. Waaye nag wa fiihi lugatun ka daraba yadribu muy faala bi fath hasha yahishu. Benn waykat nee na Majnun Layla nee na la zalla sada sawti wa in kuntu rimmatan li sawti sada Layla yahashu wa yatrabu. Waaw, danañ wax ne bu ma deewoon Layla dee wa min duni ramsayna, suñ diggante ñaari bàmmeel suuf ak xàll boo xam ne sab-sab muy suuf sekk sore ñu sorewante lool, teewul sama kàddu day wuyu kàddu Layla. Yahashu nii noonu mooy shahid bi. Ismu faa'il nag huwa hashun, moom it shahid bi bay waykat daa wax ne xariqul janaaxi ka anna laxyay ra'sihi jalamaani bil ixbaari hashun muulaw. Jalamaani mooy ñaari siso, hashun aji sigre, muulaxun kuñ xërtal kuñ soppaloo, bil ixbaar ci indi ay xabaar. Ab baa la doon misaal ka anna laxyay ra'sihi daa mel ni ñaari yaxi boppam, muy ŋaamu kaw weeg wow suuf yi dañoo mel ni jalamaani ñaari siso. Waaw, arab dañ ne bu baa sabee rek ñu déggee ca xabaaru dañoo war a tàqalikoo seen soppe. Jamono jëne mi ngi ñëw di sab di indi xabaaru dañoo war a tàqalikoo. Jalamaani bil ixbaari hashun muulaw. Laa hasha, waxuma hasha bay firi bàcc na alwaraqa xobi garab ya, booba du faa'ila bil kasri, bokku ci li ñu jàng, booba faala bil fathi la, mutaaddi la, moo tax dañ ko war a dàmm. Moom nga jàngoon wa ahushu biha ala ghanami, da yonent Yàlla Musaa waxoon deetam wa alayhi salaam. Wa basha ak basha fii wajhihi, basha mooy bég na, feeñal na ko xar kanam bu bég. Bashashatan mooy masar bi, yaani azhara surur. Shahid mooy inna la nabashu fi wujuhi qawmin wa qulubuna tal'anuhum.
Am na ci nit ñi ñoo xam ne nañuy jëflante ak ñoom dañ leen di muslu, doonte suñu xol bañ nañ leen ba di leen rëbb it, dañ leen di wan xar kanam bu bég ngir mucc ci seen waay. Inna la nabashu fi wujuhi qawmin wa qulubuna tal'anuhum. Hasha ak basha nag daanaka seeni maanaa sorewul, moo tax arab yi dañu naan huwa hashun bashun, jël bi feddlee ko be. Safa, safa gii firi ŋàmp na addawaa a garab ga, xam da koo lekk rek seex rek wan na te sàqamiwu ko, mooy akalahu gayra maltuut. Huwa safuuf, safuuf mooy ismu faal bi la waykat ba waxoon, fataxat alayya baaban bisafuufi wasaltu bihi ila al amri al maquufi, baaban bisafuuf. Maa raaxani illa xamulatu ahliha wasata diyaari tasafu xabbal qimqimi. Maa raaxani tiitlu ma illa xamulata ahliha aw illa xamulatu ahliha, lu dul gëlëmi sabi waa këram ñu taxaw ca digg kër yi tasafu di ŋàmp xabbal qimqim, saf fat tasafu. Chamma, chammahu fóon na ko, ya chammu moom it dangay fat chamman chamiman chimmima comme xillifa mooy masdar yi. Wa jaa ka nasara muy chamma ya summu, ya summu bi dammi, loolu bari na. Mu daa mutaaddi ñëw ñu dàmm mu daaro ba, waaw, gannaaw boo xam ne ci faala bi fax la bàyyi ko bu baax, ndax daa mel ni nasara. Damma, damma bi firi nay na, day jalgatee baa, yataadda bil baayi wa yuqaalu damma bihi dinnan wala dinnatan bi kasri daad, dinnan dinnatan bi kasrihima, wa danaanatan, danaana moom bil fath mooy baqila nay na. La koy dëggal ataarikatun tadalluluha qataami wa dinnan bi taxiyati wal kalaami. Qataami xalam la, turu jigéen la, ndax aji bàyyi la moom qataami tadalluluha wa dinnan ak nay gim nay ba du ma nuyu du wax ak man ndax dana ko bàyyi. Wa dinnan bi masar leen foofu. Maa zalila, zalila yi noonu faale bi kasri la, mudaaf la, mu sakk ko ngir bayit bi ne zalila, yokk ci aliful itlaaq zalila, waaye da nga naan zalla ya zallu la mu daara war a doon. Zalla mooy sew na ay njëkkikaay, xalla laxmu mu aqar yi. Ismu faa'il mooy huwa azallu, bu dee jigéen hiya zallaahu, kon moom it afalu faalaahu la. Waaye nag léeg-léeg ñu ne zalla an, bu baa day firi tarxiis. Wa anhu muy zaliqa, tarxiis na. Zalalan mooy doon masdaram, waaye moom it jaa ka daraba yadribu muy zalla yazillu. Ibnul Qayyim ne woon na kumaytun yazillu libdu an xaali matnihi kama zallati safwaau bil mutanazzali. Fafa mi la doon misaal, yazillu dana tarxiis, al libdu teggi, an xaali matnihi walis digg gannaaw ga. Kon foofu la ci yem. Waaye nag am na yenn yum bàyyi lu mel ni bazza gii firi ñaaw na am mbir, ya bazzu bazazatan, wala fadda gii firi xat na ab xol, fadadatan, huwa faddun, nga jàng walaw kunta faddan ghalida al qalbi. Ak dalla gii firi yandu na, dalla yaqra'u aw dalla yaktub, dalla yadxak, mooy lu nit kii di def ci bëccëg ne dalla yendu na. Bu dee guddi dañ naan baax. Dalla googu it kadalika yazallu la ñuy wax. Kon yooyu ay yenn la yoo xam ne borom téere bi indi waaye ci la bokk. Bokk na ci lu mel ni samma gii firi tox na, ya sammu, moo sakka gii firi tuuti na ab nopp, ya sakku. Sakka bi saat, wala zajja gii firi sew na xaaji boo ay yéenam, ya zajju, moo xamma ya xammu, zabba ya zabbu, yooyu yëpp ci la bokkoon, waaye foofu la ci yem, ñu taxawal bind foofu. Wajhaani fiihi min ixsib ma wa xirta wa xirtan am ba ista ya istawlix yabis wa ila.
Wajhaani, ñaari anam, fii nekk na ci faila bil kasri min ci fi'l yi may bëgg a lim. Ay fi'l yi ni yoo xam ne faila bil kasri lañ, faila bil kasri lañ. Boo ci indee mudaari day nangu ñaari anam, bu la neexee fata, bu la neexee kasra. Min yaxsib, mu commencé ci xasiba, nangu na yaxsabu ak yaxsibu. Xasiba mooy firi jort na, zanna. Masdar bi nekk xusbaanan wala xisbaanan. Waaw, léegi nag moom bu la neexee dàmm, bu la neexee kasra. Alxuraan lu bari yaxsibu, ñu jàng war ñu di jàng yaxsabu, am yaxsibuuna wala am yaxsabuuna. Ma waxir, waxirta ji firi tàkk nga mer. Waxira mu daa bi day nekk yow xaru ak yow xiru. Bu dee yow xiru nag, waaw danga naan waaw nekk ci diggante ñaari noonam, nga xasaf ko mu def yaxiru. Waaw mbokkam mooy dàmm. Kon fata ak kasra ay noonam lañ, ñoom ñaar ñoo ko seq. Waaw nekk diggante ñaar noonam muy ya ak ri, nga xasaf ko mu def yaxiru. Moo tax fi'l misaal yi xaaliban boo ci indee mudaari'u, waaw day nekk diggante ñaar noonam, nga war a xasaf waaw. Waqafa au lieu yawqifu da naan yaqifu. Waada kazalika yaidu. Fi'l misaal yi ñuy kasra seen mudaari'u yëpp, waaw day nekk diggante ñaar noonam, nga dindi ko. Waxirta mooy tàkk nga mer. Mudaari'u day nekk comme da ngaa jàkkaaroo nit, waxirta taw xaru da nga tàkk mer, wala taxiru da nga tàkk mer. Masdar bi mooy waxran bi sukunil ghayn wala waxaran. Waxaran ismu faa'il bi fa anta waxirun, li muy firi mooy tawaqatta ghayda, tàkk nga mer. Comme ni ko waykat bi waxoon: waxiru sadri laa yahummu bi cheyin gayra safki dima wa sabyi nisaa'i. Aji tàkk ab dënn boo xam ne ab dënnam day tàkk fu mu toll, du yittewoo dara gayra safki dima, lu dul tuur deret, wa sabyi nisaa, jàpp jigéen ñi. Wa xirta, wa xirta moom it waxira mu daan ama yow xaru wala yow xiru, nga dindi waaw gi ngir lañ waxoon ne yaxiru. Comme dajee jokk taw faayal nag, kum jàkkaarloo waxirta danaan taw xaru wala taxiru. Waxirta masdar bi mooy waxran, waxran wala waxaran, mooy xaqatta soxor ga. Benn waykat na jàngun ngoo ci chanfara, chanfara: daastu ala gatshin wa baasin wa suxbati suaarun wa irzizun wa waxrun wa afkalu. Guddi gam doon melal ne daastu, xuus naa ci guddi gi, xuus naa ala gatshin, ci lëndëm, wa axtasha, mu lëndëmal laylaha, ala gatshin, ci lëndëm, wa baasin, ak ñeppal ñeppal taw bu ndaw, wa soxbati, sama àndandoo mooy suaarun tawqiif saayir, mooy tàkk-tàkk, maanaam xiif ba mel ne sa biir day tàkk. Waaleykum salaam. Wa irzizun, ak taruk sedd, wa waxrun ngiraan firee wajrun ak njàqare, waaye wa waxrun ak soxor, wa afkalu ak i lox, ak lox. Waxrun mooy ak soxor, maanaam sama ñi ma jëm ci ñoom dama leen noonu soxor leen, bañ leen. Wa waxrun wa afkalu. In am xewlul, in am maadi ba mooy naima, naima xewlu na. Mu daal bi nangu ñaari anam, muy yan'amu ak yan'imu, yan'amu ak yan'imu. Masdar bi mooy naamatan, ak xéewal, mooy xasunat xaaluhu. Dañuy jàng ci alquran: wa darni wal mukadibina uli naamati, uli naamati ñooy boroomu xéewal.
Waaw, maanaam ni'ma nag dañ koy wax, dañuy wax ni'ma, di wax naama, di wax nu'ma, kon musallas la. Waaw, buñ ko kasra muy ni'ma da yor maanaam al in'am, ak joxe ak xéewal. Wa bi dammi, buñ ko dammee day yor maanaam asruur, muy mbégte, mbégte. Kon naima yan'amu ak yan'imu. Ba ista bii firi wañtu nga, bu'san wala bu'sa, bu'sa muy fo'la, wala bu'san muy fo'lan, ñaari masdar yi noonu. Ba isa nangu na yabba asu ak yabba isu. Ismu faa'il mooy anta baa'isun, aji wañtu nga. Wa at'imul baa'isa, wa at'imul baa'isa, wa at'imu, na ngeen leexal al baa'isa, aji wañtu, ku nekk faqir. Ya ista gii firi naagu nga. Ya isa naagu na, yi dajee jokk taaw faa'il ngir wayu rek. Waaye ya isa naagu na, da nga naan yay asu ak yay isu, mu nangu fata ak kasra. Yay asu ak yay isu, yasan ak naagu. Fa anta yaa isun. Waaye moom wal fatxu afsax, yay asu ak yay isu baax nañ, waaye yay asu moo gën a fasaaxa. Moom lañ ko jàngee ci alquran, wala tay asu, bu leen naagu, min rawxillah, ci yërmande Yàlla. Aw lex gii firi demal xel, waliha, waliha dem na am xel, am xelam dem na. Nangu na yow lahu ak yow lihu, nga xasaf waaw gi ngir lim nekk diggante ñaari noonam, muy yalihu dana dem xel. Walahan mooy masdar bi, fa anta waalihun wala anta walhaanun, maanaam mooy daahibul aqli, koo xam ne dafa ñàkk ab soppeem kum soppoon loolu moo faatu, wala mu perte alalam yàqule ba am xelam dem, moom mooy walihun, maanaam mooy waalihun, ismu faa'il bi mooy waalihun wala walhaan, walhaan. Yabisa bii firi wow na, yabisa fi'lu misaal la ngir daa commencé araf ràgg, mu daa tax nangu na yay basu ak yay bisu, dana wow. Yubsan, yubsan mooy masdar bi, fa huwa yaabisun wala yabsun wala yabasun wala yabisun. Am na ñeenti ismu faa'il. Bu la neexee yaabisun wala yabsun wala yabasun wala yabisun. Loolu mooy ay ismu faa'ilam. La waykat bi waxoon: laquuna fa dammu jaanibayna bi saadiqin min addarbi fixla naari bilxatabil yabsi. Waaw, laquuna daje nañu ñun, fa dammu ñu tàppe, jaanibayna bi saadiqin ci aji dëggu, min addarbi ci dóor, fixla naari kem jawi sawara, bilxatabi ca matt ma, al yabsi bay aji wow. Wahila, wahila kadalika, moom it faa'il bi tas la, mudaari ma nangu na ñaar yëpp, yawhalu wala yahilu. Yahilu nag gannaaw bu nekkee yawhilu nga xasaf waaw bi. Waaw, masdar bi nekk wahalan, wahalan. Ismu faa'il mooy huwa wahilun, wahilun. Comme na ko waykat bi waxee woon: wa ulliqathu fatatun ma tulaimuhu wa min bani ammiha maytun biha wahilu, wahilu. Waaw, wahila li muy firi mooy fazia, tiit na, wahila tiit na. Léeg-léeg an topp ca ñu ne wahila an, wahila an mooy fàtte na ko, wahila an amri mooy da ko fàtte. Wala fii topp ca ñu ne wahila fil amri mooy da caa juum, juum na ci. Mooy wa an shay'i wa fiihi bi maana nasiyahu. Wahila an shay'i mooy nasiyahu. Wahila fi shay'i mooy xalita, juum na. Ay kii yokku wa mislu yaxsibu dil wajhayni min faila yaliq yabiq taximul xubla ishtahat ukula. Mel na ni yaxsabu dil wajhayni kay borom ñaari anam ya. Min yaxsib, xam nga moom la commencé woon.
Yaxsabu yaxsibu, nga xam daa nangoo ñaari anam. Min faala tukkee ci faala bil kasri, mel na ni moom yalix, mu sukkoon ko ngir woy wi. Maanaam walixa, walixa mooy xab na, xab xaj bi dugal na aw làmmiñam ci biir ndox mi yëngal ko, loolu lañ naan xaj bi xab na. Yonent bi dafa digle bu xaj defee loolu ndab la ñu raxas ko juróom-ñaari yoon. Walixa xab na alkalbu, mudaari bi yawlaxu wala yalixu, yalixu. Wuluuxan, masdar bi mooy wuluuxan ak xab. Fa huwa waalixun, ismu faa'il waalixun. Waaye wa jaa ka wahaba, wahaba yahabu, muy walaxa yalaxu. Wa mislu yaxsibu dil wajhayni min faila yalix. Naka noonu yabiq, yabiq mi bàyyi ko ci wabiqa, maadi bi mooy wabiqa, alkuna. Yow baqu wala yabiqu dana alku. Masdar bi nee na mooy wubuuqan, wubuuqan ak alku, bi maanaa yaxliku. Daañu ko tëgg afala mu nekk mutaaddi, ñu ne aw baqahu bi maanaa ahlakahu, aw baqahu alag na ko. Ismu faa'il war a nekk muubiqun aji xalag, ñu def ci taw taanis muy muubiqatun, jamu ko muannas salim muy al muubiqaat. Ijtanibu sab'a al muubiqaati, na ngeen teet juróom-ñaari bàkkaar yi xalak. Xadis la bu wér bu siiw. Yoon bi tudd na juróom-ñaari bàkkaar ne dañuy xalak, na ngeen ko wattandiku. Bi ci njëkk mooy bokkaale ak Yàlla, njabar, yàq deru nit, xas ko, tuumaal ko, daw cib xare, lekk riba, lekk alali jirim ak rey nit, rey ab jullit. Loolu mooy juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne moom la yonent bi tere ne nañ ko wattandiku ci xadis booba. Benn waykat tënk ko: shirkun wa sixrun wa qadfun wal firaaru riban, maalul yatimi wa qatlu nafsi saabiuha. Daa njëkkoon wax ne al mubiqaatu allati an muslimin ruwiyat, naudu billahi hadha al baytu jaamiuha. Juróom-ñaari bàkkaar yooyu di xalage tañ ba soloo ko jëlee xadis ba ca Muslim, saxiixu Muslim. Nee na mi ngi ci bayit bi: shirkun wa sixrun wa qadfun wal firaaru riban, maalul yatimi wa qatlu nafsi saabiuha. Taximu, taximu bii fi dana sopp alxubla aji ëmb ji, aji ëmb ji jigéen ji, bëgg-bëggam jëmee ko ci aw ñam, nga xam loolu rek la sopp. Ñu ne waximat, waximatil xubla, waximat mu daara ba nekk tawxamu wala tawximu, nga xam waaw mu def taximu alxubla, moom lañ liggéey taximu alxubla, moom la firi ishtahat mooy sopp na ukalan, am na ak lekk goo xam ne wala ay lekk yoo xam ne ñoom rek la taamu, ñoom rek la sopp. Ukal, ukalan jamu la ci ukulatun. Léegi waximat masdar bi mooy waxman wala waxaaman, wixaaman bil fath wal kasri, waxaaman wala wixaaman. Am na ca shu'ara jaahiliya ca Imrul Qaysi: yaxlu biha xadaba al ikaani musaxajun qad raabahu isyaanuha wa wixaamuha, wa wixaamuha wala wa waxaamuha. Waaw, kon bu dee ismu faa'il bi nag mbirum jigéen la, hiya waxma, waxma faala comme sakra. Beneen shaar nee na asbaxat aadilati mu'tallatan qarimat bal hiya waxma lissaxabi. Nee na aji yedd sama ki may yedd xëy na mu'tallatan di aji ràgg, qarimat boon na, daf mel dafa boon nammut ak coow ak yeddaat. Bal hiya waxma aji sopp la comme soppuk aji sopp, comme soppuk jigéen ji ëmb, li saxabi ñeel coow. Ishtahat sopp na ukla lan ay lekk, jamu ukla.